والإمام إمام المرسلين معا، والأنبياء يقيهم في الجوى الغمما. يوم القيامة تاتي الرسل قاطبة، والأنبياء قد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax ci jataay yi nga xam ne mi ngi jàlle fii ci GMT TV, muy télé bi bàyyi ko fii ci jumaay Tuubaa ji, waa daayira Muxaddamatul Xidma di ko saytu. Jataay yi nga xam ne yu am solo yi fi am bokkoon ci jataay boo xam ne ñi ngi ko tudde woon mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jataay yoo xam ne lépp dañ koo jagleel yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ko waxtaane ay jaar-jaaram. Ñëw nañ ci juróom-benneelu jataay bi. Yaakaar naa wax nañ ci aw askanam, wax nañ lu bari ci ay waajuram, ci wetu waajuram bu góor ak ci wetu waajuram bu jigéen, nam ganee jamono ak li ci sëriñ bi wax yépp, nettali ko ca gan ak jamono ko ba ñu ngi tolloon ci yonent bi bi muy am 8 at, nga xam ne ci la maamam jooju di Abdul Muttalib, te waxoon nañ ci moom lu bari, moom Abdul Muttalib ci la faatu. Waxoon nañ ne bi muy am 4 at la jóge ci Alimatu Saadiya delsiwaat ci waajuram bu jigéen. 2 at la defaat ci waajuram bu jigéen soxna Amina, waajuram bu jigéen daal di wàccub liggéey. Bi muy am 8 at nag ci la Abdul Muttalib faatu. Foofu lañ yemoon ci waxtaane. Waxoon nañ it ne saa yu ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tur woo xam ne nii day bari lu muy feeñ ci biir waxtaane, dana jaadu ñu wax ca kooka ab tënk rek ci kooka mooy kan. Suñ bind yi weesu yépp, tur yi nga xam ne bari na lu muy wadd ca kanam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax nañ ci moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Abdul Muttalib wàccee liggéey, wax nañ ne sax bi Abdul Muttalib di faatu, bi nga xamee ne mi ngi ci ay waxtoom yu mujj ci àdduna, la joxe dénkaane boo xam ne daa wax ne su fi jógee, sëtam bii di Muhammadu dénkaan na ko Abu Talib, daat koy wax ne ko mu fonk ko, mu yar ko, waaye it mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon day mel ne Abu Talib moomu aw turam mi ngi soog di feeñ ci jataay yi, ci jataay bii la feeñee. Dana jaadu moom it ñu wax moom mooy kan, ngir ne jataay yi ca kanam lu baree baree bari aw turam ak yëngoom dana ci feeñ. Abu Talib doom la ci Abdul Muttalib. Abdul Muttalib waxoon nañ ne sun borom wërsëgaloon na ko lu mat 10 doom. 10 doom yooyu Abu Talib mi ci la bokk. Waxoon nañu ne waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdullahi kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci ñim bokkal baay, muy Abu Talib mi. Kon Abu Talib ak Abdullahi mi waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk waajuru góor, ñoo bokk waajuru jigéen. Abu Talib doonoon koo xam ne nii it ku bari yërmande la woon lool, ku tabe la woon it, ku laabiroon lool, koo xam ne naka jekk lu jiitu yonent bi di ñëw ci ay loxoom ëmbaloon na ko bu baax a baax a baax ak cofeel, ëmbaloon na ko cofeel.
Ëmbaloon na ko yërmande it ba mu feeñ ci moom. Loolu moo waral Abdul Muttalib gisut kenn ku ko ci doy ku dut Abu Talib moom. Abu Talib nag, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci aw turam dëgg dëgg dëgg. Am na ñu ne aw turam dëgg mooy Abdu Manaaf, am na ñu naan Mughira mooy aw turam dëgg-dëgg, waaye Abu Talib daal mooy lim siiwee lool lool, ngir ne ab taawam moom Abu Talib, Talib la tudd, ñu naan ko Abu Talib. Comme niñ baaxoo woon a xamee arab yi, seeni taaw lañ leen di dàkkantale. Da nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu naan Abul Qasim. Loolu am na ñu ne moo waral Abu Talib bi. Mooy waajur it ñeenteelu xalifa, ñeenteelu xalifa ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee. Seydina Ali mi ñeenteelu xalifa, Abu Talib mii mooy baayam. Abu Talib it mooy waajuru saxaaba bu siiw boobu ñuy wax Jaxfar. Jaxfar moomu mook Seydina Ali ñoo bokk waajuru góor, ñoo bokk waajuru jigéen. Fatimatu bintu Asad di soxna su siiw koo xam ne mën nañ ne cofeel gi Abu Talib borom këram amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ju mel noonu wala ju ko raw la amoon ci seen doom yi, seen doom jii di Muhammadu, nga xam ne Abdullahi mooy baayam. Fatima moomu mooy waajuru jigéenu Seydina Ali, mooy waajuru jigéenu Jaxfar ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii Abu Talib mooy seen baay, muy seen yaay moom Fatimatu bintu Asad. Abu Talib mi it métier commerce la woon. Niñ xamee woon ak riis nag ci baayam Abdul Muttalib, nga xam ne ku bari woon alal la woon, moom nag demewutoon noonu wàllum koomam, maanaam demewutoon noonu, waaye teewul nag ku daa daan dooleem la waxtu wu ne. Ku siiwoon la it ci di bokk ci njëgg yi ak di teew ci marché yi, di yëngu ci lu jëm ci wàllu commerce. Amoon xir lool ci yonent bi, nga xam ne daawul lekk mukk ca andiwuñ Muhammad mu bokk ci ndab li. Duñ tàmbali mukk fekk waruñu ba gis ko. Du tëdd guddi mukk it lu dul ne Muhammadu mi ngi ci wetam. Fu muy demit da ko yóbbaale. Man nañ cee nettali benn xissa rek, muy am nay jamono ci jamono jooju noonu ñuy wax, muy jamono yi diggante 8 atam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp 12 atam. Am na bekkoor bu metti bu daloon Makka, maanaam daal gëj a taw lool ba jur gi ak lenn ci nit ñi loof. Ba amoon sax ci waa Makka ñëwoon ci Abu Talib ne ko comme yow yaay ki fi mag, yaay sayyidu Qurays wala yaay sayyidul qawm wala yaay sangub Banu Hashim, dañoo bëggoon nga ñëw def tawasul ci kaaba gi ni ko say waajur daa defe ndax taw bi wàcc. Nee nañ keroog woote boobu lam doon rëy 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 lépp teewut doomam ji nga xam ne ci 8 at ak 10 at ak nangam la toll, daa jàpp ci loxoom keroog ba muy dem di tawasul, ndax xam na ne Muhammad mii am na lu ne ci moom. Waaye dafa wax yonent bi ne ko mu wéeru ci kaaba gi, maanaam mu teg ay mbaggam ci kaaba gi, wéeru teg boppam. Yonent bi def noonu, mu soog di tawasul ak a ñaan. Boobu taw bu baree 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 bari wàcc na ba nga xamee ne yóbbaale na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taw bu bari wàcc na ca bis boobu noonu, ba sax dañoo mujjoon di ñaanaat suñu borom subhanahu wa taala mu woyefal bu baax a baax a baax ci taw bu bari bi, ndax dañuy ragal mu am ay loraange. Suñu borom it dogal bi yonent bi ñëwee ci loxoom it ab commerce am daa barke lool, ndax yëg na ca loo xam ne nii daawu ko yëg, comme nañ ko nettalee ci yonent bi ba mu jaaree ci loxo lu jiitu Abu Talib, na ñooñe seen mbir barkeele, kasaalika Abu Talib mii noonu la mbiram barkeele. Am na ay xew-xew yu baree baree bari yoo xam ne nii lu jiitu yonent bi wax yi bi di wàcc ci moom muy nekk bu yonent ca la xew woon, ca yooyu yëpp mi ngi ko fekk ci loxoy Abu Talib. Kon day mel ne bañ tàmbalee di nettali ba léegi Loxo yim gën a yàgg nga xam ne ci la ko denc gim denc soxna Xadija ca la ko fekk, nubuwa gi ca la ko fekk, ak lu baree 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 bare ci yonente gi. Loxo yooyu mooy loxoy Abu Talib mii nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane bi yonente bi tàbbee ci ay loxoom. Bari nay xew-xew lool nag yoo xam ne danañ ci cité yu bari, waaye jataayu tey bii nag moom dañoo bëggoon nettali xew-xew ba nga xam ne mooy xuruj bu njëkk bi, maanaam sortie bi Abu Talib njëkk a def. Nga xam ne arab yi dañ daa def at mu ne dañuy génn génn bu soree sori boo xam ne liy wundu génn bi rek mooy déplacement yoo xam ne ni wàllu commerce moo koy wundu. Génn ba mu njëkk a génn nag bu sori boo xam ne dem na ba Saam. Génn booba xër gum xër ci yonent bi tax na ba nanguwu ko fee bàyyi di ko batale, waaye dafa wax ñu waajalal ko mu ànd ak moom dem. Booba Saam la, te Saam it li ëppoon ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo xamoon lool lu jëm ci kutubu samaawiya, xam lool lu jëm ci mbirum yonent yi, Saam googu lañ nekkoon. Ñu leen daa ñu koy woowee rek labbe yi, ñi nekkoon ay labbe ci jamono jooju. Abu Talib sàkku ci yonent bi mu ànd ak moom. Xisa bi boo demee ci Sunanu Tirmisi ci xadis boo xam ne Abu Musa al Ashari moo ko solo radiyallahu taala anhu, da nga fekk mu nettali ko nettali bu gën a yaatu, muy xew-xew bu am solo boo xam ne nii ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee woon ci bi muy nekk ndaw. Ibnu Hisham boo fa demee nee na booba yonent bi 12 at la am. Mu ànd ak moom bañ jegee Saam ba nga xam ne ñu ngi ci xudud bi. Foofu nag dafa amoon benn sawma liñ doon wooyee maanaam xeeti barab yoo xam ne nii barabu jaamukaay Yàlla la, maanaam labbe yi ñoo fa doon dugg xalwaa ka ñaan ka jaamu Yàlla, comme ni église yi mel rek, ñoom noonu la meloon. Ca dëkk bañ naan Busra, ñu fekk fa benn labbe boo xam ne Buxayra lañ koy woowee. Labbe boo xam ne liñ baaxoo woon a xam mooy njëg ya fa daa jaar daawut am soxla ci ñoom, ñoom daawuñu ko gis, daawut geesu sax. Waaye njëg mi nga xam ne Abu Talib moom moo ko jiite, yonent bi bokk ca, ba mu fay jaar moom labbe ba dafa intéressé wu lool lool ca njëg moom. Ndax nee nañ sawma bi dafa mel ne ci saaru montagne la nekk boo xam ne labbe bi ci kaw montagne bi la yéeg di seen Abu Talib muy ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Labbe bi am ay yëg-yëg yum gis, yum yëg, amit ay alaamaat yoo xam ne nii doon na ko jàng ci téere yi, ca gis ko ci tuut tànk bee di ñëw ànd ak góor gee di ñëw, te xamagut ñoom luy seen mbir, waaye daal am na lum gis, am na lum yëg. Mu xaar leen ba ñu yegg si, nee nañ mu sàkku ci ñoom ne da leen a bëgg a defal ak ngan, maanaam daal lu jëm ci wàllu ay berne la leen bëgg a defal. Ñu am fu ñu wàcc foo xam ne fa lañ escale toog. Nee nañ labbe yi defar ay berne yoo xam ne nii yu am solo la, daal di santaane daal ne mboolem ñi nekk ci njëgg mi, ñi ciy góor, ñi ciy jigéen, ñi ciy mag, ñi ciy ndaw, ñi ciy sang, ñi ciy jaam, ñoom ñëpp nañ ñëw bokk ci berne yi nga xam ne defar na ko. Waaye nee nañ bi ñëpp ñëwee, yonent bi moom dafaa des, Muhammad 12 at la am, waaye ma nga toog ca giléem yaag bagage yi ñu yoroon, mel ne ku leen koy gardeel, nanguwut a ñëw. Noonu mu yaroo woon rek ba mu nekkee tout tànk ba ni mu nekkee mag, Yàlla yar ko, daanaka du def dara ci lu dul ndigal, buñ ko wowul moom du ñëw. Nee nañ làbbe bi mu ñëwee ci biir mbooloo mi, xale bi mu gis ba gisoon ci alaamaat yi ba tax sax mu bëgg leen a berneel ba xam lu ne ci ñoom ak luy seeni tànk, gisu ko ci biir jataay bi. Nee na mu laaj daan ne ndax amut ku des ci yéen? Ñu ne ko am na xale bu fa des, maa nga ca bagage di ñu ko xoolal. Nee na mu ne faw mu ñëw, mu sàkku ci moom mu ñëw. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yar bi ak mbaax gi, bu ñëwee rek mbooloo mu mën di fekk rek fa jataay ba yem foofu lay toog. Waaye labbe bi, bi yonent bi ñëwaatee mu gisaat beneen alaama buy tegtalewaat ni kii ab yonent la. Nee nañ ci la laaj Abu Talib daan ne Xale bii kan la àndal? Abu Talib ne ko man la àndal. Am na ci beneen riwaay boo xam ne nañ daa wéet ak yonent bi, laaj ko laaj yu bari yoo xam ne yonent bi tontu na ko. Waaye ala kulli xaalin daal laaj na Abu Talib ne ko xale bii kan mooy waajuram? Abu Talib ne ko man mii maay waajuram. Mu ne ko li ma jàngoon ak li ma gis, xale bi waajuram waragutu mën a dund, xale bi ab jirim la. Ne na Abu Talib ci la ko leeral nag ne ko maag baayam ñoo bokk lépp. Ci la ko wax ne ko baa xam nga ne xale bii bi nga àndeek moom génne mag ba ni nga yegsee fii ba foo jaar mboolem lum romb ci garab ak i doj dañ ko doon màggal. Daan ne ko xanaa xamoo ne xale bii bi nga àndeek moom génn mag ba ni nga yegsee fii am na niir woo xam ne da koo tiim di ko keral. Maanaam niir wu dajale woo xam ne ni daal daa tiim jëmmi yonent bi rek tàmpe ko ci nga xam ne naaju du laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sëñ bi naan kaana yuzilluhul ghamaam yara wara awa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa xalbuhu lam yanami. Bi muy nett li ci jës bu kéemtaani yonent bi nee na yonent bi kat daa amoon niir woo xam ne ba mu nekkee tu tànk ba ni mu wàcce liggéey da koo tiimoon di ko keral. Daan ne ko bi ngeen di ñëw lépp am na niir woo xam ne da koo tiim di ko keral, ca loolu mandarga la ci ne ab yonente la. Daan ko ci tegalaat ne ko bi ngeen ñëwee ba toog sax ci keru garab gi, jëmmi ker gi ci boppam daa wëlbatiku di ko keral. Fa ker ga baaxoo woon a am amu, waaye daa ñëw ba fii yonent bi toog muy keral foofu. Loolu it day tegtale ne ab yonente la. Daan ne koy lii tegtale ne ab yonente la it, boo xoolee ci ginnaawam ci diggante ñaari mbaggam yi ci ginnaaw am na xat mu liggéey bu fa nekk boo xam ne nii day tegtale ne moom mooy mujjantalug yonent. Ni ma la ko waxee léegi, boo demee ci sunanu Tirmisi da nga fa fekk xissa bi mu gudd lool, muy riwaaye boo xam ne Abul Musa al Ashari moo ko solo. Ci loolu bi mu ko waxee loolu lépp nag, ndeysaan Abu Talib ci cofeel gi naka jekk moom ñoom ñëpp xamoon nañ ne xale bi bokkut ak xale yi daa am, maanaam daal kii am na lu ne ci moom. Labbe bi nag ne ko maa ngi lay xelal leen, maanaam fee nga jëm ne dëkk la boo xam ne daa fees dell ak yahut yoo xam ne bu ñuy gis jëmmi xale bii nga àndal, li ma gis ci moom danañ ko gis ci moom. Ca yahud yi am nañu soxor ak fiiraange goo xam ne nii imma danañ ko nangu ci yow wala ñu rey ko. Loolu moom loolu la lay xamal. Daan ne ko nag li may sàkku ci yow mooy nga dëppaat ak xale bi ca ngay nëbbu mbiram te nga yittewoo mbiram bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndeysaan ci loolu ci la Abu Talib amee ay yëg-yëg ndeysaan bu baax a baax a baax ci wax ji nga xam ne labbe bi wax na ko. Wax nañ ne ci la daal di jëfe ndigal loolu, delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatal Mukarram. Loolu xew-xew la boo xam ne nii mën nañ ne mooy bi gën a fës ci yi ñuy nettali ci bi mu nekkee ci loxoy Abu Talib. Bi mu nekkee ci loxoy Abu Talib nag, nii mu amee 12 at ba ni mu amee 40 at mu nekk bu yonent, daanaka xew-xew yu bari la yoo xam ne nii jataay bu ci nekk manees na koo jagleel benn xew-xew boo xam ne xewoon na ca jamono jooju. Mbokk yi, kon day mel ni xew-xew bii nii moom lañu indi woon tey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy am 8 at, nga xam ne xew-xew bi boobu mi ngi tolloog 12 at. Amaan na yeneen yoo xam ne nii ci suñ jataay yee di ñëw lañ koy nettali incha allahu taala. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne jataay yi ñu nekkee woon yëpp moo ko doon taxaw, di jégglu mbokk yi, di leen joxaat ndaje beneen jataay incha allahu taala ci seen jataay yi ñu jagleel yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
هو الإمام إمام المرسلين معا والأنبياء يقيهم في الجوى الغمما. يوم القيامة تاتي الرسل قاطبة والأنبياء.